أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الدوام ثم صلاته مع السلام على إمام الرسل والأنباء محمد والآل والأبناء. السلام عليكم ورحمة الله. Bokki jullit yi, bokki lislaam, seen mbokkum taalibe muy wax Seex Seen Raaya moo fas yéene dellu si ak yéen ci laabirante rek. Tey nag ñuy wëlbati laabi fas wi jëmale ko ci geneen anam, muy diggante ñaari way dencante, kenn ku ne la ko war ca morom ma. Bu ko defee nag dañuy andi jigéen ñi, buñ ci jógee andi góor ñi, ndax Alxuraan dafa jàngale ne góor ñi ñooy dooleel jigéen ñi, wolof ne dooley kumba sàmba, walla ñu ne dooley jën ndox. Kon kenn ku nekk ci ñoom ñaar dafa am lu muy rempli ca moroom ma. Bu ko defee nag di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla def sunu kàddu yi mu fees noppi képp ku koy dégg, nu bokk jariñu ñun ñépp. Li waral lii nag, lu xew lu ne day am lu ko sabab. Gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaamu dafa am jenn jëmm joo xam ne xam naa soxnaam daal da koo lëjal lool, te Yàlla xas leen boole, mu di ci jànkuwante ay fitne yu doy waar yu metti rekk, ba ñëwoon ci saxaaba yi nag doon leen ko gaaral. Ñoom it ñu boole kook ndaw lu ñuy wax Usayfata ibnul Yamaan, boole kook waa jooju ñu àndi dem ca këram, mu waxtaan ak soxna si ci jàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaamu. Kon boo demee téere ba dafa nettali ne anna rajulan jaa ila ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yastaki ilayhim zawjatahu, fa qaala kullu wahidin fi dhalika ma sami'a min annabi alayhi salatu wassalaam, summa ba'azu ila zawjatihi bi dhalika ma Xusayfata bnil Yamaan radiyallahu anhu. Fa qaala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Abu Bakr Siddiq nettali ne man de li ma déggee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ne jigéen fam war a teg boroom këram, mu ne bu fekkente woon ne sax day damay digle ñu war a sujootal kenn, kon damay tàmbalee ci jigéen, moom lay jëkk a digal muy sujootal boroom këram ngir màggal ko, jox ko cër, te xam ne lum ko jox ci wàccuwaay rekk taxul mu dab àqam. Waxaala Umar radiyallahu anhu: sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ayuma imra'atin waqa'at ayuma imra'atin rafa'at sawtaha fawqa sawti zawjiha la'annaha kullu shay'in tala'at alayhi shamsu ila an tatuuba wa tarji'. Omar wax ne man de li ma déggee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo di jigéen fu mën a doon ci àdduna bi di wax ak boroom këram ak luñ mën a wax, kàddoom gën a kawe kàddu boroom këram, lépp lu Yàlla bind ca jant boobee rekk ñu ngi koy moolu di ko jéppi, di ko rëbb li feek muy tuub Loola mu def muy yëkkate kàddu mu gën a kawe kàddu jëkkëram. Yi Yàlla bind yépp nag buñ àndee di la musulu di la móolu, malaaka yi nag xam nga ne ci lañ bokk. Te malaaka yi suñ borom Yàlla yi subhanahu wa taala bari na bari goo xam ne ñoo ñëpp kuñ ànd rëbb nañ la jàpp. Kon loolu la Omar wax. Léegi nag ñu laaj Osmaan mu ne samixtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul law anna imraatan malakat dunya kullaha wa anfaqatha ala zawjiha summa manat bi zalika alayhi ila ahbata allahu amaluha wa xasaraha maa firawn yowma alqiyamati al akbar. Usmaan ne man li ma déggee ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam jànge ko ci, mas na maa teew mu wax ne jigéen nu mën a toll bu mooman àdduna ak li ci biiram yépp, mu wàññeekuwaat dépensé lépp ci borom këram, ba noppi nag wàññi ko di dabb ci moom naa ko bul woon ak man làmbaay ñaaw, Yàlla su borom màbb na jépp jëf ju baax ju masa def. Kon bu boobaa mel na ni daal làmmiñam bi moo nekk benn bulldozer boo xamante ne bii daa ñëw ci lam tabaxan yépp màbb ko ba mu set wecci, maanaam mu commencé waat à zéro. Kon nit ki lu muy def rek na Yàlla tax, bu fekkee Yàlla kese rek moo tax dina am yiwu àdduna ak alaaxira. Ñu laaj Aliyun Abi Talib radiyallahu anhu xaal samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu law anna imraatan tabaxat sadyayha wa at'amat huma zawjaha ma addat xaqahu. Seydina Aliyun karramala wajhahu wax ne li ma jàng ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne jigéen day bu fekkente ne day sàkku maanaam bànneexub boroom këram ba dagg ay weenam dem musuy ko ba mu kii ñëw taajal ko ko ngir sàkku ca lu ko neex rek, lii de bu ko defee bu mu jàpp sax ne dab na xàqi boroom këram, déedéet, taxul mu jox mu dab àq ji mu ko war a jox. Lii nag fii mu ne danga koy wax boroom xel yi nga xam ne seytaane moo leen di dimbali di alimenter seeni xel, nga dégg ñu ne waa góor ñi nag ana luñ wax ci ñoom, duñ ne wax jii kat am na njariñ nañ ci jéem a defaroo, waaye déedéet dañ ne waa góor ñi ne xanaa moom lu Yàlla wax ci ñoom wala lu yonte wax ci ñoom. Yow lii ñu la wax nga dégg ko, bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nga yow ci aw xeetam nga bokk, lii ñu la wax nga dégg ko ci nga war a mën a jariñoo, waaye danga sante jooju mel ni ku jàng wala tujaadilu ahli kitaab ba àgg fa rek dal fa yem, loola du noonu. Nit bu déggee njariñ daf koy jariñoo. Barakallah. Bu ko defee kon ku góor ak ku jigéen ñépp ci yem, kenn ku def li la war wàcc nga, ku ci deful li la war yow bul xool naan sama jëkkër jikat li may def gisu ko, bu ko ko won won ko Yàlla su borom, bu fay jotee bu waa ji jëfulit maanaam Yàlla fa la koy romb fay la. Léegi nag boo jëfee lu ko jar te néewu la jaajëfit, moom lantinoor la, day téye ak diw, fa la ko Yàlla su borom di jël gërëm la. Te bu boobaa boo jotee ci ay añu ngërëm yow rek yaa koy jariñoo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon gannaaw ñeenti saxaaba yooyu nag mat nañu, Muawiya Ibnu Abi Sufyaan wax ne samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ayuma imraatin axasat min mataa'i zawjiha shay'an ila kaana alayha wizru 70 saarixan. Muawiya Ibnu Abi Sufyaan wax ne man déggee naa ci yonente bi alayhi salaatu wasalaamu mu wax ne jigéen saa bu jëlee ci poose borom këram dara wala ci alalam, léeg-léeg dañuy lem sa yére fekk ci xaalis ne sama ñaq bootaay la, buñ dee fóot làmb say poos fekk ci xaalis ne sama ñaq bootaay la. Te yaakaar naa sa ñaq bootaay moom bañ la joxee can nga gis góor gu la jaral mu di la jox dépense, liñ la jox ci dépense yépp ci àdduna xëju ci ñaq bootaay. Kon nee na boo gisee dara Ci alali sa boroom kër nga jël ko ak nu mën a doon te waxoo ko ko, loolu sàcc la tudd. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal xiyaamati lakbar, jëmm jooju sàcc boobu mu sàcc benn yoon ci poosa boroom këram, yowmal xiyaamati lakbar benn sàcc bu mas a sàcc dañ ko koy bindal bàkkaarub 70 sàcc seeni bàkkaar ñu bindal ko ko moom mennum kenn dong. Loola mbokk yi dara jaru ko. Yal na Yàlla su boroom musal nu ci loolu. Am keneen ku ñu wax Tamimu Daar radiyallahu anhu xaal: sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ayuma imra'atin xaala li zawjiha maa laka laa yaqbalu lahu uzruha yawma alxiyaamati akbar. Tamimu Daar wax ne jigéen saa yu xoolee boroom këram mere ko, bëgg a damm moraalam, naa ko: waa yow, moo yow foo toj, moo yow yowee kan lu fi ñor bañ di ko macc. Gis nga man néew ma kenn Yàlla ak yow, tollu ma fu may am ak fu may ñàkk, yow ba nga may bëgg, gis nga ñama bëggan yépp, xanaa kay damaa topp ndigalu waay jur rek ñu may ma la, waaye man ña doon wax ak man ñoo la ëpp personnalité. Yow lan la yow to yow fen di du bugg du buggaat. Lii la Tamimu Daar wax ne yonent bi nee na jépp jigéen ju koy wax boroom këram yawmal xiyaamat lakbar, Yàlla du nangu ay ngàntam. Yàlla baal ma, damaa juuman, xawma ko woon. Mënoo wax Yàlla lenn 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 ba Yàlla dégg la, ndax ba nga ca tolloo nungu woon a nungul kenn ay ngàntam. Sa boroom kër nungu woo woon mukk man ak néew dooleem, wala nga nungoo xam fi mbagam toll nga toll fa. Waaw, bu ko defee loolu kon yépp jigéen joo xamante ne bi nii ngay doxe ba léegi lu mel ni moo lay xaar fa Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, subhaanahu wa taala.